Jërëjëf, jërëjëf Aliou Ba, Ablaye Diop, jërë ngeen jëf. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu Ablaye, jërë ngeen jëf. Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Internet yeeg auditeurs yi, partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Di kontaan àndaat ak sama waa ji Matar Passe Partout.
94.3, ñu leen di ziar bu baax a baax, ñooñu ñu ngi ci kaw tali bi. Di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp, di nuyu képp kuy sénégalais fépp foo ñu déglu ci waxtu wi, ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Partenaires yi ñu àndal bokk na ci waa LPM.
Librairie Papeterie Mohamed, borom 400 produits, lépp jëm ci wàllum école, jëm ci bureautique, informatique, distributeur exclusif bu kay Espoir ak borom stylo link yi nga xamante ni loo bind rek mu baax, loo lire mu baax. Am nañ tamit ay cahier format arabe pour arabisants yi. Librairie Papeterie Mohamed mi ngi am na Bourguiba, am na Sandaga, am na Colobane, am na Kaolack. 77 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Optique Vision Plus Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, borom vue de près ak vue de loin yi. Suñu gars yi ñoom madame Pen, ñu leen di ziar bu baax a baax. Xam nga defoon nañu fi ay mbir yu am solo ci gàmm gi fële ca Tivaouane. Xam naa ne ñu ngi waajal tamit ca gàmmuwaat ba fële ca Kaolack. Ni ñu koy defee ci xew-xew diine yëpp. Optique Vision Plus Sénégal ci ouverture tamit ñuy jàppale gars yi bu baax a baax ci mbirum lunette yi. Ña nga fële ca côté hypermarché exclusif ca VDN ba, ñu leen di nuyu ñoom tamit.
Sa mi woon egsi na.
Egseegul ba léegi. Borom xum moom woo naa ko dem, jotuma ko. Borom Mi One Q plus, Mi One Hot 2, Mi One S11, garantie 12 mois la. Mi One boo photo mu leer, boo caméra mu leer, connexion 4G, batterie ba bul laal, këcc lay def. Mi One ñi ngi Grand Yoff en face église Saint-Paul, 33 827 37 96 wala 77 565 66 77.
Fa ñu tolloon démb mooy xalaas Fesida wala da nga am xalaas express.
Wala kay daa pare, Motin daa pare.
Motin, waaw, Motin xam nga sunu xarit la rek, mënuñu koy bañ ci lim.
Abaa la cure-dent.
Ah, moom am na lépp Motin.
Aba, démb jàll nañ fi benn waay bu ñuy wax El Hadj Ba, borom château d'eau ba, borom ndox ma ca Meewaan. Biñ ko fi jàllalee démb da li may wax nii nag, dama bëgg Aba nag ñu déglu ko bu baax. Biñ ko fi jàllalee démb, xam nga ñun bu ñuy def xalaat souvent genre yu mel nii nii, liñ ciy bëgg mooy mu rafet.
Régler problème bi.
Régler problème, merci. Mais bu ñu demee ba muy jur problème nag, yenn saa yi faaw ñu def taxaw sedd wala ñu xool qu'est-ce qui se passe. Parce que El Hadj boobu man moom wool boppam.
El Hadj.
Bi xalaas bi daanoo tak, El Hadj boobu moom woo téléphone ni ma man la El Hadj Ba.
Ci xalaas.
Ne man ndaw si diw la tudd. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ana sàngam la woon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moom ci wàllu boppam doon na jéem wër ndaw si, dama ne ma bëgg ñëw xalaas.
Moom moo doon liggéey ca sàtt doo ba ca Meewaan.
Château d'eau ba, voilà. Léegi nag bi loolu amee, ma mettre leen en rapport moom ak ndaw si.
Ndeysaan.
Ba El Hadj woo ndaw si.
Ndeysaan.
Mais daa am luy ñuul ci soow mi.
Mooy lan?
El Hadj daa woo ndaw si ne ko dans un premier temps dañuy def test ADN. Ndaw si ne ko ba tey d'accord naa. Parce que man xam naa ni lii yaa ko
yow la.
El Hadj woowaat ma man nii en personne ne ma man sax maa wax test ADN, mais xam naa ne xale bi maa ko jur.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko nag léegi comme demee na noonu te xale bi mag la, am na ay doom, waxtaan la nga jéem a gis sa doom. El Hadj woowaat ndaw si ne ko lii njëkk a xew mooy sëy bi dama koy tas.
Sëy ban?
Sëy doom ji.
Lu tax?
Kenn xamul. Nen day tas sëy bi te na doom ji jël oto ñëw fekk ko Podor. El Hadj instant mi ngi Podor.
El Hadj mii doo ko ñëwaat.
Waaw, pareeguñu. Mu ne su fekkee dañoo bëgg moom mu ñëw Dakar, moom na ko ndaw si yónnee paas, moom mu ñëw Dakar.
Ñaata at la doom ji am?
24 ans wala 25 ans.
La doom ji am?
Waaw.
24 ans.
Waaw.
Mosoo gis sa doom.
Mosu koo gis.
Mosoo koo dégg.
Mosu ko dégg.
Sëy am fi.
Waaw.
Ñi ko daan yor.
Ba
ñu maye ko mu sëy. Ba am ñaari doom.
Waaw.
Nga ñëw ne doom ji sa doom la.
Waaw.
Mu sëy.
Waaw.
Ba am ñaari doom.
Waaw.
Nga ne sëy bi li ngay njëkk a def yow.
Mooy tas ko.
Mooy da nga tas sëy bi.
Waaw.
Ba pare moom sa doom na la fekk ci foofu ca Podor.
Waaw.
Wala bu ñu bëggee yow nga ñëw. nan la yónnee paas.
Ñu yónnee ko Waaw.
Xam nga problème vie wu nit ñi la. Duma ciy bëgg di wax.
Léegi nag fi mu mujjee démb ak ndaw si mooy jàppante nañ ci ba moom El Hadj traité na ko de caga. Traité doom ji la caga.
El Hadj mi feeñ, mi réeroon te feeñ moo jàppante.
El Hadj mi woote ne moom moo jur xale bi, El Hadj moo def lii.
Ah, atu mën naa tooñ de. Duñ ko déglu.
Déedéet, du élément de.
Ah, dañ laa
El Hadj El Hadj mën la waxal wax ak ndaw si démb. El Hadj xanaa chaque seconde dina ma woo lu mat 15 fois. Ndaw si nag nee na moom ci xalaatum xëy na est-ce que El Hadj mii, ah, xel mi lépp ñëw na wala daal kenn xamul. Waaw, loolu daal la El Hadj def démb. Mi ngi noonu nag. En tout cas xale bu jigéen bi démb naqar la ci jëlee. Te ñun jubluwuñ ci woon loolu. Liñ ci jubluwoon mooy moom doon laajte papaam.
Papa ji feeñ na, donc mën na am benn taxawaay bu dul boobu. Ku dund 25 ans, xamoo ci lu mu nekk, joxoo ko lekk, joxoo ko naan.
Ah,
ba mu sëyi ba am kilifa.
Gaa yi ngi ay réaction. Laay am fii, ah, ñu ne kii amul fulla, yaay naan sa waay lii ndax amul tuuti réewande ku ci rax. Kii de jarul woon sax wër. Ah, gaa yaa ngi wax de.
Am na am na lu ci tax daal.
daa yabaate Te amul fulla. Gaa yaa ngi wax de, gaa yaa ngi réagir ci page yu Facebook bi. Donc ku ci nekk ngi wax sa xalaat. Yaakaar naa ni El Hadj bu ñëwaatee, beneen réaction lañ doon xaar pour moom.
Voilà.
Lu responsable, lu mature, kuy regretter, ku bëgg racheter wu, ku bëgg ñëwaat pour wane ni erreur amoon na et li ma ñàkkoon sama ginnaaw yëpp bëgg naa mu rafetaat, li ñaawoon bëgg naa mu rafetaat, mais pas di ñëw di indi beneen complication.
Mango. Surtout moom moo wax ci gémmiñu boo xam mu ne moom doon na wër ndaw si, ndaw si di ko wër nii. Moom El Hadj neen doon na ko wër ba jugoon na pour ñëw xalaas. Moom El Hadj moo wax loolu. Kon nag lu changé ci diggante bi nag kenn xamul.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla sàmm leen daal. El Hadj, yàlla na Yàlla indiwaat ko ba mu bañ a indi réaction bi, parce que ñun du bii lañ doon xaar ci moom quand même.
Mi ngi noonu.
Ayca.
Voilà. Abba, dañuy dellu ci élément démb bi. Xam nga démb maa ngi lay wax ndaw si dafa nekk fu ñu ko doon yaree, ñu sàkk ko fa. Boobu ci li mu wax nee na mi ngi am ay 12 ans, 13 ans, ñu violé ko maanaam. Bi ñu ko violé, quelques années après mu ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar nag commencé di feebar, feebar bu metti. Bi ñu ko yóbboo hôpital, ñu seet ko, dafa ko analyse, ñu ne kii dafa am doomu jàngoro bii di sida. Ah, muy soox ak moom. Comme nag Yàlla dogal na ni feebar bi léegi mën nañu dund ak moom. Aussi am nañu ay association yoo xam mën nga cee bokk. Ba mën nga si sax am jëkkër yooyu. Am beneen waaye bu jógee à l'extérieur ñëw di ko doxaan si. Ndaw si xam na lu ne ci moom, mu bañ. Nee na dafa jàpp ne waaj daal lu mu ko def wala da koo liggéey ba lu ko waaj wax mu def. Waaj saa yu nu ko nee ñëwal këram mu dem. Waaj tëdd ak moom ba mu jëlee ci ëmb.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si. Léegi nag problème bi du ndaw si, parce que ndaw si xam ne lu ko dal, mais waaja anamu.
Mais femme bi mu ngi doon traité wu.
Waaw, ba léegi nii foofu la problème bi nekk. Ana waaja?
Da cee nekkoon ba femme bi ëmb ci.
Ba femme bi ëmb, waaji bañ ëmb bi. Léegi nag moo waaji perte nañ, gisanteetuñu. Waaji xam naa mi ngi ci biir dëkk bi, te bu dee guerrier la nag moom saa yi.
Nga ni waaj fu mu nekkoon, Europe la nekkoon ñëw.
Fii ci réew mi. Non.
Musul dem.
Maanaam à l'extérieur, maanaam bokkuloon ci groupe bu ñoom ndaw si.
Ah, bokkul woon ci CDN yi quoi.
cercle. Mangoog, voilà.
Donc moom da ok, après la ñëw wax wa ndeysaan.
Mangoog. Ndaw si nag dafa jàpp ne dafa am lu ko waaj def nag ba egg ci kawam ba mu jëlee ci ëmb. Léegi nag waaja nag, ah, déglu ndaw si.
Acca.
Waaw, man dama am naqaru xol depuis ma nekk xale ba tey moo ngi man, parce que man dama nekk xale, ñu maye ma sama bàjjan mu yar ma, fa laa nekkoon. Léegi dem naa ba am ay 12 ans, 13 ans, dañ ma ci violé woon. Ma violé, sama bàjjan xamu ko, may dund ak loolu ci kër gi, nekk fa loolu, nekk fa loolu, parce que sama doom bàjjan xaritam moo violé woon. May dund loolu ba am 20 ans, ci laa fa jógee dem Dakar. Ma feebar fa feebar bu métti, ñu yóbbu ma hôpital, entré ma, ma am fa 10 jours, ñu defal ma ay test, xam ma ne ma dama sida. May dund loolu, ma koy dund depuis 2010 ba tey, maa ngi koy dund di sida boobu may wax. À part loolu nag, xam naa ne man dama sida, am benn waay bu ma bëgg foofu Dakar, ma bañ. Comme xam naa man li may dund ma ko wàll keneen, ci laa bañ. Ma bañee, wàjj invité ma këram, ma dem, xaw ma lan la ma def ba tëdd ak man, ci laa fa jaaree ëmb. Bi ma ëmbee, sama yaay jógee Dakar war a ñu woo ma ne man naa ñëw mu di ko wétali ci kër gi, parce que kër gi moom dong moo fa nekk. Ma ànd ak moom ñëw, dama ñëw am fa semaine, commencé di feebar rek di feebar. Nekk boobu man maa ngi ëmb ba am 7 mois, taxaw ma ne man dama ëmb, 2 weer la am Saalum, ma am doom. Waa ji ñu woo ko wax ko, mu ne nekkul moom. Sama ñoom yaay wax ba sonn, mooy nekkul moom, ba naroon ko yóbbu ci yoon. May leen garaawul, comme nee na du moom, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Man ma gàdde sama ëmb. Amul wax bu bon bu ma ci déggul nag ak wax bu ñaaw bu nekk dégg naa ko ci, mais terewul loolu yëpp dama xam ne ndogalu Yàlla, Yàlla ku bëgg rek moom lay teg nattu. Ci laa nekk foofu ba am doom, ba am un an, ñu formé foofu. Fekk naa sax waa formé seen groupe pour ñi nga xam ne dañuy dund doomu jàngoro bi yëpp ñoo ko formé. Man ma ñëw ma adhéré wu, parce que man ma nekkee Dakar adhéré woo naa foofu. Lu xew foofu daal loo xam ne ni ñun ñu koy dund ñoo ci war dem, dañ may woo téléphone, ma dem assister, fa laay nekk ba réunion bi jeex, ma dem ñibbi. Léegi ma dund loolu, Yàlla dogal suñu association am benn waay bu am jabar, jabar yi tamit day dund loolu ak moom yëpp, parce que ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy dund ñooy sëyante ci suñu biir. Laa ko dund ba am si jëkkër, am naa ci instant yi ñaari doom. Waa ji may sëyal ni la am moom ñaari doom, ñoom Yàlla dogal na kenn amu ci jàngoro bi. Man am naa ko, seen papa am na ko, mais ñoom amuñu ko. Waa ji de depuis 2015 ba tey mën naa wax ne man ak moom déggante wuñu, parce que bi ma defee li may def sama ay mbokk de mu ne du moom, mais bàyyi leen ko nag Yàlla, comme moom la nee na du moom, Yàlla baax na. Depuis 2015 ba tey déggante wuñu, man ak moom gisante wuñu, amul samay coordonnées, man tamit noonu. Comme bañ na te yéen jaru ko te ngay dund xamu ko moom, man tamit waxuma ko. Li tax waxuma ko mooy man bëgg na ma te man moom xam naa ne mënuma sëy ak moom, loolu moo taxoon ma bañ. Comme bañ naa nag, xam naa ni def ma lu may def daal, fu ma woo rek man damay jóg dem te du ma xam lan moo may yóbbu. Samay mbokk su ma tàggoo ne maa ngi dem, maa xam ne foofu laa jaar yi ba sama heure ñibbi si jot ma ñibbi, du ma xam sax lan moo may yóbbu.
Dégg nga léegi nag waa ji nag moom fu mu dugg mooy loolu. Ndaw si tamit, ndaw si nag mi ngi sox ak moom, mi ngi suivre ay traitement am comme ni mu waree, ba ci association ba ñu nekk am na ca borom kër.
Moom ci association bi.
Waaw, ba am na ci ay doom, doom bi sax amuñu doomu jàngoro bi.
Duñ ko am.
Mais daal le problème qui se pose mooy kële. Waaw, maa ngi gis am na kuy laajte naan ndax El Hadj Ba mi ñuy wax du arnaqueur, maanaam comme ñuy wax naan yónnee ma paas ak yooyu.
Ah, man la El Hadj Ba.
Damay fàttali ne El Hadj Ba bi ma wooyee, xam nga démb élément bi teguma turu ndaw si. Voix ndaw si dama ko changé. El Hadj Ba moo ma wax turu ndaw si. Yaa ngi dégg? Lépp lu ci information.
Moo la ko jox.
Mu wax ma ko pare, parce que man du ma ko jox information yi, moom laay déglu mu jox ma information yi. Mu wax ma ci li nga xam ne moo ci xew ba pare. Ndaw si tamit bi mu waxee ak moom confirmé na ma ne El Hadj Ba la. Waaw, li xew na ba El Hadj Ba bëgg a retourner vestam wala muy laaj ay paas ak wala yooyu noonu, kenn xamul, parce que ci gëstu daal même ka mu nekkaloon sax dafa mujj di wax ak moom ndax bëri problème.
El Hadj Ba.
Waaw.
Kon mooy nitu problème kon.
Waaw. Aba.
Fu nu jëmaat nga ni?
Linguère la ñu jëm, démb li fa xew.
Attaque bi.
Attaque, xam naa dégg nga ko démb ci RFM.
Attaque bi amoon pistolet yeeg yooyu.
Waa ji mitrailleuse la wax, mitrailleuse, nee na arme yi moom mosu koo gis ci àddunaam. Bu ñu paree foo ñu lijjanti arme yi fu muy jaar ba dugg Sénégal.
Waaw, mais moom ñii lan lañ doon lijjanti? Te waa ji dafa ni ëpp nañ 20 personnes. Parce que moom dafa dégg ay 20, waaw.
Waaw, rey nañ fi kenn sax.
La ilaha.
Am na moo doom de, am na kuñ fa faat ba kanam.
Mais ñoom luñ doon wut?
Kañu demoon këram commerçant la. Mi ngi mel ne comme ñi demoon Louga dem kër commerçant ba, dugg ci biir kër ga, te ni en otage waa kër gi, soxna saak yëpp, jël or yaak xaalis ba, coffre ba, yooyu la ñuy def di.
Te yooyu ñoom yooyu ci àll bi rek lañ koy def.
Commerçant yu mag yi la ñuy topp. Ku ci yóbbu xaalis sa kër damay war danga ko bàyyi. Ñu déglu.
Ah, nañ déglu.
Léegi ci 19 h 45 yi la ay sambam boo ñëw dugg Jagali, dugg Jagali, dugg ci benn kër bu ñu ne bu tudd Serigne Modou Dia. Kooku grand commerçant la, mais man lu ma musul dégg ak tir yu ma musul dégg, il utilise des ay gene musuma xam ne fii ci Sénégal ay bandi danañu disposer des armes mitrailleuses et des armes lourdes, des armes sophistiquées, na nga xam ne sax dañu nekk à 25 kilomètres de Jagali, ñu ngi doon dégg bal yi. Léegi buñ fa duggee dañu rey le petit frère de Serigne Modou ku tudd Elimane Dia, kooku lañ rey. Ñu fa nekkoon, kenn ki dañ kaa door bal ci tànk, keneen ki ci poitrine, kooku dawoon, xam na benn côté la daanu, ñu rawale ko ci hôpital. Xaw ma ndax mu ngi dund ou bien xaw ma ndax dee na. Woote nañu nag waa Ranérou ak waa Linguère ñuy coordonné. Musuma xam ne ay bandits dañu utiliser des mitrailleuses et des armes aussi sophistiquées que ça. Ju nga xam ne ay, xam nga ay bal yoo nga xam ne dangay nekk à 25 kilomètres di leen dégg seen enchaînement. Loolu du ay arme cooxaan. Gars yi ñu ngi ci àll bi fii nag, ay xur la, bari na ay nduur, mais suñu coordonné, on sait que la compétence et l'efficacité de nos forces de l'ordre, suñ ko defee rek danañu mën a retrouver sambam boobu. Au niveau de Vélingara Ferlo musoon na fa am, du benn, du ñaar, du ñett, tey la mos a am Jagali. Le état de Sénégal nag ñu ngi liggéey ci sécurité bi, ñu ngi def lu leen war, mais nañu gën a yokkaat encore, nañu gën a yokkaat encore sécurité bi. Arme yu ma dégg yi fii du ñetti nit, ay ñeenti nit ñoo leen mën a intervenir.
Léegi si ñoom ci ñaata la ñuy toll à peu près?
Non, tir yu ma dégg yi ëpp na 20 tirs différents. Loolu moo tax na la plus de 20.
Léegi noonu la Baye Assane Diaw moo ñu nekkal foofu ca diwaan boobu.
War a tudde.
Waaw, réew mi waratul de.
Réew mi fenn war a tudde.
Ñu nuyu suñu mbokki takk der yi nekk fële ca frontière Mali. Di ci nuyu gendarme Ousmane Ba. Ñu ko jàllale ñoom ñi fa nekk ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Instant bi ñu ngi déglu rajo bi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Di leen ziar bu baax.
Àdduna gépp ak ñuy bàyyi xel di.
Loolu la daam wax de.
Am na daam lu mu wax?
daam ne Moom ne day laaj bu fekkente ne Sénégal ñëpp RFM la ñuy déglu, la moo tax ñu leen di xarab?
Waaw, parce que loolu lu ñëpp bëgg. Nit ñi moom li ñu bëgg rek la ñuy xalab.
Dégg naa dëgg.
Waaw, nit ki moom li nga amul ngay wuti, waaye boo ko xasee ba am ko.
Waaw.
Donc na ayca, mais Yàlla baax na. Léegi beneen attaque laa gisaat de.
Li cambriolage la. Sali jour gàmmu.
Mais insécurité gi ci réew mi tamit kenn du ci waxtaan.
Ah, chaque jour ñu wax ci di. Chaque jour ñu wax ci. Dafa fekk ne xam nga Sénégal 17 millions d'habitants lañu. Mënoo jël kenn ku nekk nga teg benn policier wala benn gendarme ci ginnaawam.
Fii lan moo fi amaat?
Kii dañoo dugg ci kër voisine am, sàcc fa télé, am sàcc fa ay affaire, tëb jaar ci fenêtre saalam, jël caabi otoom ak ay teleem, taal otoom dem.
Otoom moom.
Otoom moom, oto soxnaam di otoom pour moi, oto jabaram.
Nekkul ay nit ñu ko xam.
Ah, ñii dinañ def jour gàmm mooy moment bi taw taw bu fort.
Ñu dugg ci kër gi.
Waaw.
Ñu mur bi lañ tëb.
Dañoo dugg ci kër dëkkandoo bi, sàcc fa, jaar ci fenêtre am. Dégg nga wax ji. Dugg bi ñu duggee ci kër dëkkandoom, sàcc fa ba pare. Jaar ci fenêtre am, dugg ci saalam moom, sàcc teleem, jël caabi scooter am, jël caabi oto soxnaam, taal oto soxna si, dem ak moom.
Kii ca koñ bi la dëkk de. Bëgguma yàq xel nag de, waaye fi kii jaar yëpp, fi nga lim ni kii foofu la jaar yëpp.
Waaw.
Ah, kii ku miin.
Miin na circuit bi de.
Miin na kër gi de.
Waaw, miin na circuit bi de.
Kii du voisin.
Ah.
Damay laajte ndax kii du voisin.
Tooñ de laay bañ man fi mu nekk nii.
Sa xel mi amul ci lu mu dem.
Déedéet, demul ci dara, sama waa ji, sama xarit bi. Demul ci dara.
Mais bàyyi ma laaj internet yi, kii fi mu jaar.
Waaw.
Ak miin kër gi.
Waaw.
Fi nga wax ni moom foofu la jaar yëpp ba dugg ci kër gi.
Waaw.
Mën nga faa awaat, ma laaj internet yi ndax kii miin na kër gi wala miinu ko.
Dama ne waa ji dafa dugg ci kër dëkkandoo bi.
Waaw.
Sàcc fa télé.
Waaw.
Jaar ci palanteeru saaru kii di bëgg a wax.
Waaw.
Sàcc fa télé.
Ablaye Diop yi yaa ngi déglu.
Sàcc caabi motoom, jël caabi oto soxnaam, taal oto soxna si, yeb ca bagage dem.
Yacine Pouy. Ablaye miin na kër gi. Kii bu añut ci kër gi mës na faa reer baa mu ñaan fa saw. Kii laay dañ déglu.
Gars yi dañoo ñëw samedi fii, man maa ngi dëkkee fii ci Saly. Saly boo ñëwee ba ci station Star bi, boo ko dépassé tuuti, am na benn hôtel bu ñuy wax Philippe Bleu. Maa ngi dëkkee noonu juste ci ginnaawam. Voilà, léegi ñoom dañoo ñëwoon samedi ci guddi ci gàmmu gi noonu, fekk muy taw di ngelaw, ci lañ profité ñëw dugg kër voisine bi, jël fa télé. Ci lañ jaarale noonu ci suuf, am accès ci rez-de-chaussée bi, am accès ci sama fenêtre salon bi. Foofu lañ dajji dugg fa, jël télé bi, jël caabi oto bi ak caabi kër gi quoi, yóbbu oto bi, yóbbuwaale sama caabi moto beeg télé beeg ordinateur beeg lépp. Jusqu'à présent dem naa fu nekk, déclaré naa ko police bu Saly, déclaré naa ko aussi police centrale, mais jusqu'à présent ñu ngi wër quoi. Oto bi mu ngi nekk Nissan Juke bu noir, matricule bi nekk AA 075 GW. Ku ci mën ci jàppale rek, ku ma ko gisal jàppale ma rek, mu envoyé ma numéro, sama numéro baa ngi nii may envoyé ci suuf, ngeen gën ma ci jàppale ko.
Ah, baax na ba fa ñuy mujj na yoon dem rek topp xool ndax li mu ñëwee ba duggee ko ci biir kër gi, mais waa ji doon wax ni léegi il est zen.
Mën na miin kër gi nag, comme aussi mën na bañ a miin kër gi.
Loolu.
Ça dépend rek. Ah waaw, sàcc day làmbatu rek.
Bay ba ay paas.
Gis naa démb benn waay bu dugg ci benn kër fii, damay bañ a jaawale koñ yi.
Parce que nga sàcc yi nga xam ni ñooy sàcc nii yëpp, bu daan yàgg sàcc mës ngeen bokk classe.
Waaw.
Mu màgg tey nekk sàcc, nga xalaataat bi ngeen bokkee classe.
Waaw.
Ku daan ay ci observation la. Moom dañuy mën a observer. Géographiquement dañuy baax. Dañuy xam ni superficie kër gi nangam la.
Dinaa la wax
Mur bi hauteur bi temps la.
Dinaa la wax ñaari mbir, Aba.
Eh waay.
Yenn saa yi sàcc day dugg foo xamante ne xamu fa dara.
Luy loolu.
Maa la wax lii, sàcc mën na dugg fu mu xamul dara.
Ah, loolu day ay exception la de.
Xam nga am na sàcc yoo xam
Bu xamul dara fenn, dañ koo jaay foofu.
Du ñu génn damay dem kër Aba. Yenn saa dañuy génn rek di eere ba mën nañ gis sa benn buntu bu tijjeeku, souvent dañ ciy dal. Xam nga ne booy ba dugg ci kër go sàcc fa saak bu am 15 millions.
Waaw, ndeysaan. Kon nag yow da ngay jaawale sàcc ak li ñuy wax round man. Am na ñoo xam ne ay round man la, maanaam ñooy romb ci koñ yeeg romb ñooñu ay gis nga paas. Man mi ngay waxal nii, Yàlla suñu borom moo bari sutura rek. Paas, Yàlla bari sutura rek. Bu ma wax loolu dama ami doom, ñëpp a ngi déglu. Sénégal dama fay bari nawle.
Ne bu ñu wax loo. Bu ñu wax loo.
Laa ilaaha illallah. Eh, passe partout mi moo tax Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que am round man ñoo xam ni maam dañuy rond nii di xool li lu ñu waaw, ñooñ dañuy waaw, ñooñ ñoom dañuy toj. Mais sàcc, un voleur dafay observer, day analyser, day jël temps, dañ koy informer avant muy ñëw.
Di identifier. Di identifier.
Waaw, maanaam objectif am fii la nekk, fii bu ubbee fii fee bu ubbee la ñu fay teg, buñ ko puusul bu ñëwee fa la koy fekk, parce que dañ ko koo jox information yi. Waaw, passe man mii damaa def formation de Échec rek ak ndimbalu Yàlla tax ma bañ a.
Ay waay, yàlla na ñëpp échec kon.
Passe nan def.
Da nga échec nii, yàlla na ñëpp échec. Aba, balaa ma koy fàtte, dafa am benn sama benn paa bi mool la ndeysaan, mook ay doomam dañoo demoon campagne. Bi ñu ñëwee jël oto, dajale seen xaalis ba ñu jaayoon yëpp, jël oto diggante Tubaab Jalaw ak Mbuur, fàtte fa saak ba. Saak ba amoon xaalis ba ñu waroon séddoo. Saak ba la ca nekk war naa toll ci ay 2 millions. Borom oto ba na leen dimbali waaye mi ngi daw diggante Tubaab Jalaaw ak Mbuur, xëy na sama ex Dakar yenn saa yi.
2 millions.
Waaw, matu ko na, mais jege na ko ci ni mu waxee. Aba, mbokki moodu moodu yi ñi ma ci woo démb ci mbirum rendez-vous yi ak passeport yi, lii du ma ko bàyyi ba àjjuma, chaque jour naa ci indi benn, parce que nag il faut que autorité réagir.
Ñi am problème lan?
Rendez-vous ak passeport.
Ah, maa ngi gis affaire yi mu ngi avancé de.
Rendez-vous yi moom
Ba ci Guy Marius, maa ngi koy dégg ba ci Guy Marius.
Démb Guy Marius Sagna mi ngi ciy wax démb. Parce que dafa am étudiants yoo xam dañoo téye seen ay passeport. Ñu waroon dem jàngi ji. Donc amul avancement, au contraire. Parce que ndekete même Portugal, naa ñëw ci Portugal. Portugal ñoom dem nañ ba 500 000 ñoom. Rendez-vous. Kii yaakaar naa Espagne la nekk. Man ne la Espagne ak France ak yëpp déglu.
Problème mu rendez-vous yi dama si am cas, ndax sama ñaari doom ñu ngi Sénégal, seen passeport dafa jeex, ma war ko renouveler. Booba ba tey maa ngi toppatoo pour ñu ma am rendez-vous, mënuma ko am. Dem nañ sax bañ jox ma numéro site, su ma ko dugalee ñu ma internet la, su ma ko dugalee ba si compte signal bi, su ma dugalee ñu rejeté. Te ñun sonn nañu lool, wax dëgg Yàlla, ëpp na 6 mois. Boobu ba tey heure bu ma ñëwee du ma tàyyi, damay dugg. Sama benn nag ki nga xam ne moo leen yore, sama seen tuteur bi, sama mag dem na ba ambassade yóbbu passeport yi, ñu ànd ak xale yi dugg ak ñoom si biir, joxaat ko même site bi. Ba pare ñu ne ko nag am na ku nekk fee, moom ngay fay pour lu mu mën la wutal rendez-vous. Ay benn passeport 80 000, loolu fuñ koy waxe, loolu metti na torop. Wax dëgg Yàlla, su ngeen mën a si daal dimbali, ngeen dimbali nu si, ndax affaire bi moom metti na trop pour nga am rendez-vous ambassade, te ñoom seen passeport jëkkoon na jeex. Noonu laa ko digale woon, ñu jox leen rendez-vous, macha Allah, mu gaaw ba bëgg a dee. Mais bii jeexaat nag, pour ñu renouveler ko mooy doon problème. Booba ba tey mënuñu am lu ñu dugal. Dimbali leen ñu si nag, mënuñu am rendez-vous, sonn nañu torop. Su ngeen nu mënee jàppale daal, autorités yi ci Sénégal, ngeen jàppale nu, ndax ñun fi mu nekk nii sonn nañu lool, wax dëgg Yàlla. Xale yi ñu ngi war a ñëw, mënunoo ñëw.
Dëgg la de, du affaire passeport yeeg visa yi la ñuy reetaan, waaye tombee waral ay gaaf. Loolu la Wolof Njaay di wax. Dafa am ci commentaire ku bind ne xanaa Mamadou Mohamed Ndiaye dafa boole congé moom ak congé Kumba, mooy soxna si. Xanaa ñoom ñaar ñëpp la boole toog ko. Congé doom, man damay ragal congé doom yi sax moom dafa cee boole. Ndiaye toogam bi yàgg na de.
Trop.
Mais Ndiaye ndax bàyyi waa Ndiaye ndax bàyyiwul.
Ndiaye daa demoon seetaan match Arsenal. Man maa la jox information boobu.
Ndiaye ngi woon Angleterre.
Passe partout ngay waxal. Dafa demoon seetaani match Arsenal.
Waaw, mais la moo tax Ndiaye moom du sinap? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Oui, Ababacar.
Ah, man de dama doon ne dinaa ko wax, mais garaawul, bàyyi ma bàyyi la rek pour nga waxal ko sa bopp. Ndiaye, pour la nga bàyyi.
Yàlla tere.
Mais Ndiaye, fan nga ne?
Man xaalisu média lañ ma ngénte, du ma jógee Futurs Médias.
Waaw, day riime. Ndiaye, da ngaa ne ci hip hop bi. Waa Ndiaye. Mais Ndiaye, xam nga ni Ndiaye, bu doon da ngay jaay ay caprice wala ngay am looy seet yëpp, gis nga ko. Ndiaye, Sénégal bëgg nañ la te ñëpp la namm.
Trop.
Ndiaye, ñëpp la namm. Ndiaye, ñëpp ay wax ana Mamadou Mohamed Ndiaye.
Wax ji mooy damaa laaj dëggantaan, ñu bañ ma koo jox, ba téye sama bopp.
Yàq courant.
Waaw, garaaw am.
Yaa ko woowee yàq courant di.
Comme am na ñuy tedd ci yàqum courant.
Mais Ndiaye, auditeurs yeeg ñëpp a ngi déglu. Ndiaye, fan nga ne ak kañ ngay ñëw? Ndiaye, ñëpp namm nañ la.
Waaye su ma ñëwee wax leen ko.
Ay kaaw boo ñëwee ci passe-partout la ñuy waxtaan, parce que ay kaaw ëmbal rek la fi indi bi nga absenté ba tey.
Dégg naa ko démb ba léegi. Ay ñuy gas ay forage ak ñu demoon kii ak yëpp dégg naa.
Ay ci sama waa ji, Yàlla sa jàmm yàgg.
Jaajëf Ababacar.
Ay ci Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi koy kontaane bu baax, parce que wax naa la ni xalaas la ñëpp yi déglu. Boo xëyee boo xëyul yëpp dafa dem ba nekk suñu deret yi, dafa dem ba dañ koo bëgg. Émission yëpp mën nga cee bañ a nekk.
Léegi Ndoye Bane woote.
Nekk say soxla, mais da ngay bëgg xalaas di ko déglu. Monsieur le maire, xar ma woo baan waay, may ma lii rek, may ma rek yow ma woo baan. Monsieur le maire.
Yow.
Man ah lan ñu dénk la maire Pire nga ne yeewoogul.
En divers la koy déglu.
Yeewoogul. May ma li yow nga ma yeewoogul, bañ a yeewu. Inspecteur Ndoye Bane ak ñu dénk la maire Pire ba naan yeewoogul. Baan bu yeewoogul lii dina métti waa Pire de.
Lan, monsieur le maire?
Waaw, bi boss.
Waaw, ci lan nga ne?
Xanaa nekk nii à table di ndékki ndékki mais.
Yaa ngi en direct ci biir xalaas bi, mais baan Sénégal yëpp a ngi wax, ñoom dañu doon bëgg nga nekk autorité, mais tey nekk nga autorité ba yor maire yi, mais c'est pas parce que yéene wuñ la ko, mais dañ la namm, dañoo bëgg nga bàyyi maire bi, ñëwaat fii ci xalaas gi.
Loolu moom dina yéeme de. Non, xalaas bi dépassé naa. Xam nga nit ku nekk da nga am looy, da ngay nekk ci l'état nga dépassé. Da ngay nekk Première division, après nga nekk Ligue des champions.
Ok, baan dinañ la woowaat. Baan, da ngaa xeeb suñu xalaas gi, baan.
Non.
Da ñoo xeeb ñun wala?
Déedéet, mënoo dem Ligue des champions après di retourné waat, di déclassé, di dem ay kii nag yow tam.
Ok.
Xalaas gi géré leen ko rek ba keroog ngay kii.
Ñu ngi jégalu man de.
Man ba ma ci tollee def naa li ma war, yéen a ci toll, def leen li ngeen war a def.
Maire yëmbal bi nag xam ne am na concurrent bu mag, damay nekk maire.
77 157 17.
Ayca.